Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngay jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Moo nekk côté droite, Mor Kankang ci ginnaaw. Caatu Colobane gis naa ko fi. Boy Diobass, Boy Diouf, Boy Sène, gis naa leen fi. Gis fi Ama bu Colobane, gis fi.
Ran. Waaw, Boy Diaw Ndiaye Tine. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte ak contentement bu rëy. Tey ñu teew fii ci Colobane, open press su Tonnerre numéro 2, mu dëgmal tàkkusaan bu rëy rëy le 29 mai fële ca stade Iba Mar Diop. Promoteur bu mag bi la numéro 1 moo woote, muy Fallou Ndiaye. Nga xam ne saa bu wootee, macha Allah, lamb dina wuy ji. Yaakaar naa ne nag le 29 mai, képp ku ñëw arène nationale di nga gis aada ak cosaan comme nam ko doon amele ci ay bisam. Képp ku yeex nag, yaakaar naa ne say supporter duñ am fuñ toogee, ndax tàkkusaan gi, macha Allah, dafa am booy yoo xamante bi nii dañ cee bëgg a wone seen bopp. Jënd nañ ay bolok yu rëy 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 yu bëree bëree bëri di waaj fële ca stade Iba Mar Diop. Tonnerre a ngi nii, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog waa Colobane, bàyyi ko mu nuyoog ay mbokkam, ñu dugg ci waxtaan wi. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la bëggee.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di profité di nuyu suñu dëkkandoo yi, di leen baalu ak di leen baal ak ci dérangement bi, ndax aku dëkkandoo am daf fort. Mais Tonnerre moom, yaakaar naa fii ci koñ bi moom amu fi frontière quoi. Waaw, di nuyu suma waa kër nag. Waaw, di nuyu mère Dieye. Waaw, suñu yaay la ci biir kër gi. Aïda Diallo maa ngi koy nuyu, di nuyu suma yaay Maguette Faye, Fat Modou Ndiaye, ñoom Marème Fall, Ñaaña Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waa koñ bi yëpp daal, amareen fépp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sama waa dëkk nag, waa Touba Toul. Waaw, bu ma nuyoo Touba Toul gi, damay jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo monsieur le maire Ahmed Dieye, sama président. Maa ngi koy ñaanal wér ak wérle. Di nuyu Thierno Ndiaye, Thierno Ndiaye président, maa ngi koy sant bu baax, day son ci man, di son ci man bu baax a baax. Waaw, Cheikh Sarr marché Colobane, maa ngi koy nuyu bu baax. Di woo sama mbokk yëpp nag le 29, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di nuyu sama mbokki mbër yi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu. Ku lim da ngay juum. Maa ngi nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ndiaye Tine, Thiaw Star, Mor Kanka. Maa ngi nuyu mbër yëpp ñu fi teew, sama waa écrit Colobane mbooloo bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Di féliciter Boy Diouf, Boy Diouf, waaw, moo yoroon caabi ji, tiñ na ko ah, waaw.
Macha Allah, Boy Diouf moo yoroon caabi ji, tijji na ko, lool nga wax.
Ki ngay bëreel nag dafa ubbi woon arène nationale, te bi muy ubbi sa mbokk Bawol Bawol la ubbee, daan ko jël bu rëy di Nokia. Nan nga fas yéenee waaje ak bu ma la doon laaj Giro Seras, lan nga may wax ci moom?
Giro Seras, li may wax ci moom bëriwul, bëriwul. Bu fekkee am naa lu may wax ci moom, mais la suur si ah da koy tëjewaat Bawol Bawol yi, ñu tëje ko ko rek, Bawol Bawol yi tëje ko rek, waaw.
Ba mu fay mujj de, xeex la leen andil ak bëre bu teeng ba am ndam seen kaw.
Waaw, xeex lay ni de, mais du xeex ak man. Giro Seras kenn du ko xeexal ak Tonnerre, waaw.
Lu tax kenn du xeex yow Tonnerre?
Non, du xeex ak man, du xeex ak man. Giro Seras kenn du ko digal xeexal ak Tonnerre, waaw.
Pourtant affronté na mbër bu nekk nag.
Waaw, mbër baa ngi doog a ñëw nii.
Par rapport ak combat bii nga am, nga xam ne da nga gëj a bëre mai 2019 ba tey bëre woo, moom mu nekk di compétir, est-ce que du am lu mu def sa carrière?
Non, man bëreewu ma stade, mais maa ngi compétir ci àll bi, maa ngi compétir ci àll bi. Man damay dem mbapat, nekkuma toog rek de. Bëreewu ma stade, mais maa ngi doon bëre, waaw, ndax bëre mooy sama métier, waaw, moom laa opté quoi.
Ku mas a bëreel ku nekk dugal na la top 5 de.
Tonnerre it, ku mos a bëre dugal na la top 5, waaw. Giro Seras daal, li ma koy wax bëriwul. Maa ngi koy ñaanal wér, mook ay mbokkam ba la suuf si. Yàlla mi am ndam, maa ngi koy ñaan ndam sama diggante ak Giro Seras. Maa ngi koy ñaan Yàlla di ko dagaanu mu may ma ndam sama diggante ak Giro Seras, waaw.
Mais lan ngay wax ñi nga xam dañuy wax naan Tonnerre dafay abrégé bëreem à chaque fois, dafay ñëw rek bëgg a bëre mu jeex, te Giro Seras kenn du ñëw bëgg a bëre moom mu jeex? Giro Seras mën na bëre une semaine te du jeex. Lan ngay tontu ñooñu? Parce que yow souvent say combat liñ ciy gis mooy da nga ñëw rek abrégé combat bi, lu ñu war a bëre ci 10 minutes nga bëgg ko bëre ci une minute mu jeex. Lan ngay wax ñooñu?
Waaw, lamb ji moom lu mu laaj rek dinañ ko def, ndax adversaire bi ñuy bëreel jox nañ ko cër bu mat sëkk, waaw. Entraînement yi ci war yëpp def nañ ko, waaw. Entraînement yi war ci làmb ji yëpp def nañ ko, waaw.
Waaw Tonnerre, foofu question bi leer na, mais tontu bi leerul. Dama ni lan ngay wax ñi nga xam ne nee nañu Giro Seras mën naa bëre une semaine du jeex, te yow da ngay ñëw rek bëre bëgg a bëre ko jeex combat bi ci une minute? Lan ngay wax? Parce que boo xoolee tey presque semaine bi yëpp, WhatsApp yeeg internet yeeg yëpp, loolu la ñuy waxtaanee: Tonnerre, Giro Seras, ñoom ñaar seen combat bu gaawee kan la arrangé, bu yeexee kan la arrangé? Te yow combat bu gaaw rek ngay bëre, te Giro Seras combat bu yàgg lay bëre.
Mooy li ma la wax léegi rek, jox naa ko cër bu mat sëkk. Combat bi jox naa ko cër bu mat sëkk. Lu mu laaj rek ma def ko, waaw. Lu mu laaj rek dama koy def la suuf.
Da nga koy xaar wala da ngay dem?
Moom xam na, moom def na day ñëw. Bu ñëwee ma ñëw ñu daje.
Non, loolu waxi mbër la rek.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Man lu lamb ji laaj rek ma def ko. Lu mu laaj rek la suur si ma def ko, waaw.
Par rapport ak fi nga jaar ci làmb, bëreeg ay ñoom Moustique, bëreeg ndaanaan yu bëri ba ci Youssou Ndour, Baye Balla bi bëri barki démb ak Gàkku de, bëreeg gaa yu bëree bëri ak moom fi mu jógee, est-ce que retardement amul sa carrière ba nga bëreeg Giro Seras?
Waaw, damay profité di nuyu ñi ñëw ci sama ginnaaw, ñoom Leena Gueye sama jigéen, maa ngi koy nuyu. Di profité di nuyu Abdou Aziz Paye, monsieur le maire, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wér le. Waaw, Mor Mbaye Colobane maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, moom jàpp na ci combat bi, maa ngi koy ñaan mu gën a jàpp. Leena sama jigéen la, maa ngi koy sant bu baax. Monsieur le maire maa ngi koy woo ci combat bi baax a baax a baax.
Par rapport ak ñi nga bëree la ñi mu bëreel, est-ce que tardement amul ci carrière bi ba nga jël ko?
Giro Seras, maanaam tardement lam moo ñu boole, tardement lam moo ñu boole, mais la suur si lay xam moom lañ moo ñu boole man ak moom.
Fas yéene nga koy woon lool.
La suur si laa koy wan lan moo ñu boole man ak moom.
Da ngay xeex ak moom?
Lu mu laaj rek ma def ko.
Moom kay nee na yéen Bawol Bawol yi xam ngeen kan mooy Giro Baye Fall bi.
Ñaata Bawol Bawol la fi bëre? Kan ak kan?
Nokia booy bu bari coow bi la jàpp freiné.
Waaw, ndok yaa kii taxaw fii Tonnerre la.
Ak ni mu ko daane. Façon waaw, manière bi mu ko daane.
Tonnerre la, kii Tonnerre la, du Nokia. Te la suuf si la ñuy xam ne Tonnerre ba ñu xamoon dellu si waat na ci làmb ji.
Ci côté mobilisation fan nga ci toll? Parce que ay ñoom soq, ñoom farwu jar, boo yu bëree cay bëri, macha Allah, boo yoo xamante buñ leen appul mbooloo, appul leen mbooloo, nan nga fas yéene mobiliser ak say mbokk?
Waaw, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy mbokk, ku ci mel ni Leena Gueye sama jigéen. Waaw, Thierno Ndiaye dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, mobilisation bi ñoom ñëpp ñu ngi ci. Abdou Aziz Paye, comprendre nga, Pape Konko. Di nuyu sama waa kii nag, sama fan ci club bi, waa ñangeen, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Son nañ ci combat bi trop. Moussa Ñang laa ciy jiital ak Njuga. Nuyu waa ñangeen gépp, fan ci club Tonnerre bi yëpp, gaarasu Touba Toul bi.
Ñaata kaar nga?
Yaa ngi may dégg? Non, li may indi mooy loolu, waaw.
Ñaata kaar?
Colobane gépp ay jóg di guy woo waa garas Touba Toul yi nag.
Ñetti garage yëpp maa ngi leen di woo. Fépp taximaan yi nekk rek maa ngi leen di woo.
Waaw Tonnerre, am benn question bu nu ma laaj loo léegi.
Seydi Camara.
Waaw.
Président taximaan yi.
Ñëwal mani.
Waaw.
Sa combat yi nga bëree yëpp arène.
Waaw.
Écurie Ndakaaru nga ko bëree.
Waaw.
Ci diggante bi changement de écurie am fi.
Waaw.
Nga ñëw écurie Colobane mbooloo donte fi nga déparé woon. Ndax loolu dina am benn impact bu muy def ci sa lamb wala déet? Ak it aussi combat bi lan la la jaral, ndax gis nañu changement ci yow par rapport ak ni nga meloon at yee passé?
Waaw, liggéey nañu quoi, liggéey nañ liggéey bi ñu war a liggéey yëpp, comprendre nga. Colobane mbooloo bi nag damay profité waat di leen nuyu. Waaw, aw ma ci pression ndax depuis bañ ko sampee ba léegi boo yaa ngi bëre di daan. Waaw, ñu ngi bëre di daan di def ay preuve, kon dañuy sant Yàlla. Waaw, di nuyu à passage suñu papa kat yi nga xamante ne si def na ci ñun loo xamante ne si bu doon lu ñuy fay mënuñu ko koo fay, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw.
Jërëjëf, wooteel.
Waaw, di nuyuwaat waa Colobane gi rek, di leen woowaat bu baax. Gaaras taximaan yi, Ousseynou président maa ngi koy woo. Waaw, Amdi Sarr président, fépp taximaan nekk rek Touba Toul, ñetti garage yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, ak waa Bawol yëpp fi ma juddoo Touba Toul. Ahmed Dieye woo naa la ci combat bi, combat bi sa combat la. Abdou Aziz Paye, ñun ay doomi Colobane la ñu, comprendre nga. Colobane Fass Gueule Tapée la ñuy présenté, comprendre nga. Di woo Cheikh Sarr, Cheikh Sarr Colobane maa ngi koy woowaat ndax dafa son ci affaire yi. Cheikh Balla Gaye, Dofu Tonnerre, Adama Ndiaye, Baye Jili, Baye Jili bu Colobane Sange, ñoom Massamba Ñaa Laay Bébé, ñoom ñëpp dañuy son ci man. Waaw, Cheikh Amar te mu nekk fii kenn, ñoom Adama Ndiaye maa ngi koy woo ci combat bi. Cheikh mu jàpp ci, di woo waa koñ bi yëpp nag, ñoom jëwri, ñoom ñëpp, di nuyu suma mbokki mbëri fi teew yëpp. Waaw, ku ma limut nag nga xam ne damaa juum. Touba Toul, man drapeau Touba Toul laa yor, drapeau Touba Toul Colobane bi moom laa yor, man moom laay représenté.
Ayca, looy mujj yóbbante adversaire bi?
Di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wérle, parce que lamb la, lamb ñu boole. Mais nag na xam ne am na combat, am na combat, te le jour si lay xam ne am na combat. Waaw, pare nañ ci côté yëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëw ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am ak looy tëjee?
Am naa 15 ko am 16 combats, deux défaites.
14 victoire.